Yow ak ko toog di la expliquer, nee na moom Walf lay liggéeyee, waaye saay su tourné yàq deru Walf li ba ne yéen ñaar ñëpp laa yamale, yéen ñaar laa yamale. Dama ne la bu fekkente ni am na ñaar yu yaakaar ni yow mii journaliste nga, kenn ki Aliou Sow la tudd, keneen ki yow la, yow yaa gëm sa bopp. Maa ko wax et je le répète. Dama ne yow lan nga fi def, luy sa parcours? Bari na ñi may woone ma bul ko tontu, duma la li ñu wax dëgg la. En fait li ñu wax dafa sax weesu dëgg. Ils ont waruma la tontu parce que loolu suufeel sama bopp la. Ñàkk nga classe, ñàkk nga personnalité, kenn xamul looy nduróol. Neewoon naa duma la xas ci sa physique, mënoon naa ko, dëgg la, mënoon naa ko, ndax kenn xamul yow lan nga. Ndax jigéen dina toog di wax ñu ne kii de jigéen la, góor dina toog di wax ñu ne kii de jigéen góor la, waaye yow kenn xamul loo doon. Xam nga loolu c'est problématique. Mais duma la xas ci sa physique encore une fois. Man dama ne la ñu demee xel, débat d'idées laa la woo, waaye nawloowuma la. Encore une fois je le répète, nawloowuma la. Du diplôme boo ma ëppale, du jaar-jaar, donte def nga ay at ci presse, waaye gisuma benn ndaw bu bëgg a mel ni yow, gisuma ko. Li ma la wax la metti, ñaari problème nga am ci sa àddina. Kenn ki Pape Alé Niang la tudd, kenn ki Moustapha Diop, te dama ne xoolal duñ la tontu. Moustapha Diop du la tontu, il est occupé nag saa waay.
Liggéey gamu am Walfadjri doy na ko sëkk, du la tontu. Pape Alé Niang nag suñu directeur meilleur bi, directeur général RTS, radio télévision sénégalaise, doy na ko sëkk liggéey, du la tontu. Faale wuñ la, nawloo wuñu la, ñoom ñaar duñu la tontu, te ñooy sa problème mu àdduna, te dangay gaañu rek, waaye avancement la ñuy am. Yow nga toog fi nga toog di wax. Du di nag dangaa wax waxi Pastef comme ni nga ko waxee noonu moo tax ma lay tontu, ndax yaakaar naa ni rek patriote yi mën nañ xaru tudd mat xaru tabaski. Ñu ngi lay lijjanti ba mu normal, ñu ngi lay lijjanti ba mu baax. Waaye yow sa ñàkk ngor, sa ñàkk personnalité moo waral yow nga jaar ci ab barab ba jóge fa, di barab boobu am ay jafe-jafe, nga toog di tiire. Lii ma yëngal. Waaye yow tudd gi ngay tudd Ousmane Sonko, ndax yow Ousmane Sonko ba muy Ousmane Sonko yaa ngi tiire, waaye saay soo tiiree mi ngi gën a jëm kanam. Saay soo tiiree Ousmane Sonko mi ngi gën a jëm kanam. Kon man loolu yëngaluma.
Ndax yaakaar naa ni patriote yi, man ni ma ko waxee léegi rek, man nañ xaru tudd mat xaru tabaski. Waaye li nag li di Walfadjri nekk ci ay jafe-jafe, yow amoo looy def lu dul génn di tiire. Bu ñu nee nii nga naan ay man relation bi ma amoon diw gisuma ku ko am ak dama histoire fii la ay gone lañu, waaye l'histoire reste xaw demeure, lépp la ñuy dégg te nopp amul kubéer. Waaw, nee nga yow sa montre xaw ma lan salam man na ma sama 5 ans de salaire. Oh ma grande, je suis fière de moi, je suis fière de moi, parce que salam boobu noonu tey jii ni nga def ba am ko, su ma neexoon am lu ko fawxa, waaye damaa diñ yaakaar bii pour mën a dund. Góor du ma yab ci àddina fii ci Sénégal mës ta am. Sama salaire Walfadjri boobu ngay tuutal ak di tuutal salaire Walfadjri en général, on est fier parce que lu mu tuuti tuuti ñu ngi ciy ñàkk di jëriñu, lu mu tuuti tuuti ñu ngi ciy dim suñu ay way jur mu barke lool nag. Moo ñu gën a yow sa kakkaat bi ngay dawal ak sa lam ak sa montre yu cher yooyu ak sa lunette yu cher yooyu nga xamante ni moom nga wane. Gënoo ñoo xam yoon bi de, ëpp ñu opportunité bi, waaye doon koo mënul ndax lan?
Deretu garmi la nu yor. Ñun ba sëy jotee danoo sëy, sëy ci farata Yàlla ak sunna Muhammad. Divorcé nag te xolal garde La tête haute, la tête haute. Amuñu benn problème ak suñu ex. Déedéet, tey lañ gën a mën a déggante, tey jii lañu gën a mën a sekk jàmm. Ce sera la dernière fois may jokkor Madior jox ko leen ak yow, parce que jaroo ko, amoo personnalité bi te màkkaama gu ni toll sax yow waruma la koo mën a jox, waruma la koo mën a jox, parce que yow di wax ak yow nii sax da lay may ay vues, ñenn ñi di dugg sa as sa loolu du ma ne sax si sa loolu di xool lan ak lan nga fay wax.
Ma grande grand-mère, dangay xaar. Yaa ngi dégg? Ñun ñuy duma la ne tata de, duma la ne yaay, parce que man nga ñu maam. Yow fépp foo jaar dañ laa dàq. RTS 1 dañ la faa dàq, télévision Futurs Médias dañ la faa dàq. Ba tey yow nga ne grand, nga ne yow journaliste bu mag nga, journaliste bu mag nga. Lan ak lan nga fi def? Ma ne maa ko wax, maa ko réitéré. Il t'a fallu 14 minutes pour poser une question. Li gën a yomb ci journaliste mooy résumé, munoo ko. Maa ko wax, maa ko wax. Tiré sur Ousmane Sonko. Ousmane Sonko am na ñu ko waxal, am na ñu ko waxal. Ndax sa 72 heures yii ñu la fi defal, yaakaar naa bu la doyul yow dara dootu la doy. Ousmane Sonko ay patriote am mën nañ xaru tabaski, mar nañ xaru tudd. Maa ngi koy waxaat léegi. Kon yow du ay nga tiire si Ousmane Sonko moo tax may jug di wax, waaye sa ñàkk ngor, sa ñàkk kóllëre moo ma yëngal. Ce sera nag la dernière fois may wax ak yow, parce que duma sa morooma, yaa ma mag, mais duma sa maas, duma sa moroom, duma sa màppandooy. Man nga ma maam, waaye amoo classe, amoo personnalité, amoo dignité. Soof nga, kenn xamul looy nduroon. Duma fi toog nag nga may tojal mais bu toll ni yow toog di jokkor maajoor ak man, duma ko def. Ce sera la dernière fois. Léegi nag je te laisse la parole, nga toog sa loolu. Duma ne la sa site de sa loolu laa lay wax, nga toog fa di expliquer. Te saay soo xëyee jàpp ma, saay soo xëyee jàpp réveil, sa xol bi di bon te mënoo ci lenn dara, mënoo ci man dara. Balaa maa dee nga naan seetaanoo. Yow koo seetaanu noo koy tontoo? Yow man rek ngay topp, yow mi man rek ngay topp. Te sama perruque bii j'en suis fière, ndax damaa ñaq ba ne ñii jariñu, ñaq jariñu soo koo jënd. Damaa ñaq jariñu soo koo jënd. Su ma neexoon def ni yow wala ma def ci samay moroom, waaye nag damaa juddu ñaari góor jur ma. Li ma la waxoon rek, ma juddu ñetteel leen, am lu may bañ, am dignité ak personnalité. Wax ak yow nag rabaissé wu la sax ci sama bopp, mais fallait que ma def ko tey. Mais di la wax ni que ça soit la dernière fois, aw ma dara lu may wax ak yow. Et lii nii mooy nekk la dernière fois boo xamante ni dinaa yëkkati man sama kàddu di wax ci say wax. Falaayam ngeen baal ma àq bu baax a baax, parce que lii sax baaxoowu ma ko, baaxoowu ma ko. Waaw, donc di ci jéggalu bu baax. Fallait que ma def ko, parce que am na yoo xamante ne day jeexal xol, dañuy toll ci réew moo xamante ne am na ay priorité, am na ay urgence. Ñu nekk fii, au lieu ñu wax loolu, wax li nga xamante ne mooy lijjanti réew mi, jëmal réew mi kanam, ñu nekk ci ay détails yoo xamante ni di alors que yow am nga sa, dangay yor sa kilo di wax genn waa liibaru jàmbur. C'est du n'importe quoi. Vous avez même raison. J'aurais même pas dû sax di répondre cette énergumène. Maa ngi ziar Farba Ngom bu baax au passage. Nekk leen ci jàmm.